Bismillaahi rahmaani rahiim. Barkeb Seex Abdul Ahad. Yaa xayra munsilin waqaa bi asbala wa xayra munsilin xabaa bi basmala. Salli bi taslimin ala man faaqa fi xalqihi wa xulqihi ittifaqa. Sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi fi lxaali wal maali. Kama bika staxaasa min seytaani wa nawwara alxuluba kal awtaani wa fiihi baarakta wa fi saxaaba wa alihi wa matari saxaaba. Barkeb Seex Abdul Ahad. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaar, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Seydil Mokhtar, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool ba naa li am ci liggéeyal Serigne Touba lépp mu àggale ko nu mu ko bëggee te ànd koog moom mbokki taalibe yëpp. Di ñaanal njabootu Serigne Touba gépp itam. Sëñ Mame Mbaye, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar, di am mbégte lool itam ci fekk gi nga xam ne fekk nañ ko itam bis bi, bis bu tedd, bu bàgg, bu rëy, di bis boo xam ne itam mën nañ ne histoire bu mag a mag a mag a mag doon na ko, dana ko dooni ëllëg ci yoonu murit. Di sant itam boole gi ñu suñ borom boole ci liggéey bi, di ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa itam lépp loo xam ne jubluwaay bi mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, yàlla na Sëriñ Tuubaa nangu lépp ci barke Sëriñ ji. Di ñaan ak a sant, di sàkku ak ñaan itam ci Sëriñ Amsatu moom Sëriñ Sohaybu, suñu borom yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér, tawféex. Moom nag Sëriñ Mame Mbaye, ci li nga laaj, ginnaaw muñ jaajëfalee mbokki taalibe yëpp, ndokkee leen, Sëriñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Sohaybu di suñu lépp, suñu sëriñ, suñu soppe, suñu xarit, ñuy xool ci moom Sëriñ Tuubaa. Ginnaaw buñ ko sàkkulee ak ñaan ci mbokki taalibe yëpp, ñu ñaanal ko bu baax a baax a baax a baax, tey rafetlu aw doxinam lool. Xam naa danaa lootu lool wala danaa tële ci laaj bi nga ma laaj. Mbetteel gi mooy kan mooy Sëriñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Sohaybu. Loolu nag doon na baax lool ci koo xam ne xëy na am naa lu ma ci mën a wax, am naa ci lu ma xam loo xam ne lenn li xëy na ak jaxasoo mën na ma ko may, lenn li ak gëstu mën na ma ko may, lenn it lu ne fàng moom ñëpp mën nañ koo wax te moom lu ne fàng la. Xëy na nag bu ma nee tële naa ci mooy diirub liñ ànd ak moom yàgg na yàggut. Xam naa du ñàkk ñi nga xam ne moom ñoo féete woon ci daara ji, ñoom ñoomay gën a mën a xam dëgg-dëgg yi moom, waaye nag tekkiwul ne xamuñ ci dara. Kemtalaay liñ ci xam nag, kan mooy Sëriñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Sohaybu, xam naa moom ci boppam de ku ko fekkoon fa mu nekk ne ko yaay kan, mu ne la mën a taalibe Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Sohaybu moom ku ne xam ne doomu Sëriñ Sohaybu la. Doomu Sëriñ Sohaybu nag moom jërut laaj, daanaka foofu rek doy na yem. Waaye su ma la dimbalee ci laaj bi nga laaj, mooy dëgg-dëgg yi Sëriñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Sohaybu aw ab taxawaayam buñ ko doon nataal nu ñuy wax, moom de taalibe Sëriñ Tuubaa la boo xam ne Sëriñ Tuubaa dafa bari ay tool yuñ koy liggéeyale, lépp na tool bi lislaam bi la. Waaye tool boo gis am na gajji, loo xam ne jeesee ko man, loo xam ne xepp, loo xam ne ab gopp, loo xam ne loxo moo koy man, loo xam ne ab machine a koy man. Moom nag muy koo xam ne Sëriñ Tuubaa du koy liggéeyloo, day mel ne ci xeeti jumtukaay yëpp moom ci lay liggéey, ci lay liggéeyale Sëriñ Tuubaa. Ni mu ci liggéeyale sëriñ bi nag, moom dafa mel ne suñu borom da ko teel a wan yoonu Sëriñ Tuubaa ci xasida yi. Ginnaaw bu mu jëflanteeg alxuraan na ko njabootu Sëriñ Tuubaa baaxoo jëflanteeg moom ba noppi, moom daa mel ne ci wàllu jàng ak bind Da cee gën a joyal ab liggéeyam ci wàllu ci xasida yi, jàng ak bind. Muy koo xam ne nag diiru ñi ko xam ñépp, maam bi man bi ma ko xamee ak léegi, ak bi ma ko xamagut, ña ko xamoon booba ak bi ma ko xamee man, ak ña jiitu ba ñooña fañ ko xamee woon, ñooña ña leen jiitu ca moom, ba ci tey ki ko mujj a xam, benn gis-gis bi lañ am ci moom, benn xam-xam bi lañ am ci moom, benn yëg-yëg bi lañ am ci moom, mooy jàkkaarloo Sëriñ Tuubaa rek bañ a dëpp. Loolu lañ xam ci moom, mooy yëngatoom yëpp, dalam yëpp, waxam yëpp, mooy ne dan na Sëriñ Tuubaa. Waaye nag bokk na ci ñu lu bari xamut, kër kër ji weesuwul murit yëpp defaru, wala boog mbindeef yëpp defaru. Mu liggéey ci nag liggéey bu rëy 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 boo xam ne xëy na sax ñu baree bare li ci kaw la ñuy gis, waaye la ci biir moo fees ca ndab la bay wàll ci biti ñu doo ko xam, waaye la ca ndab la ëpp li ci biti, te loolu xam nañ ci lu bari. Am aw nosin woo ko Sëriñ Amsatu di nose. Sëriñ Amsatu doxul ci ëppal, doxul ci ak li ñuy wax niñ ko mën a tuddee ak ëppal rek, ak ëppal. Da ngay gis sax nit ku jógee fay ëppal ñëw, boo waxtaanee yow nga daal di àndal ku dal. Kon kooku ci soo gisee ma ne amul lu muy digle, amul lu muy tere, ci côté boobu bari nañ ñu baree baree bare bari ñuy doxee seen sago ak ñu doxee nu leen neex ci xaside yi, ba noppi di ko askanale Sëriñ Amsatu te yoonam newu ci. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Loolu lu mat a bàyyi xel la, lu mat a kii la. Te ñi jaxasoo ak moom xam nañ ne Sëriñ Amsatu moom donga yim yar ñuy ay dongaam te ak ñi jaxasoo ak moom ci ak nite la ñuy dox. Waaw. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Ñu xam ne xasida moom tarbiya gi ci Sëriñ Amsatu di def itam ak ni mu koy defee ak façon bi mu koy defee, moom ci gis-gisam ak gëm-gëmam dafa jàpp ne àgg ci Yàlla mooy am ngërëmul Yàlla, mooy am ngërëmul Sëriñ Tuubaa, dara gënu cee gaaw jaar ko ci xasida yi. Loolu Sëriñ Amsatu gëm-gëm boobu toujours loolu lay doxe. Waaw, ndax tuwasilu aqlaami ilallaahi aabidan xaabit, xam nga baat boobu xaabit, ku ne xam ne ne Sëriñ Tuubaa martabaam bi mu gën a rëyal ci martabaam yi mooy xaadimu rasul, abdullahi wa xaadimi rasul yi, abdullahi wa xaadimi rasul yi. Te Sëriñ Tuubaa nee na sama xasida yi day boo ko jàppee da lay nekk xaabit. Xaabit nag ab pays la bu nekk ci suñu borom boo xam ne fa la dayoo yem. Sëriñ Amsatu nag dafa gëm ne moom ngir nga mën a nekk taalibe Sëriñ Tuubaa, maam nituk Yàlla dëgg, mooy nga mën a nekk taalibe Sëriñ Tuubaa dëgg. Taalibe Sëriñ Tuubaa dëgg bu Sëriñ Tuubaa nangul ak taalibeem nag, ngir nga mën koo sàkk ba mën koo am, nee na dara gënu ci gaaw jaay ko, jaar ko ci mbooyu xasida yi, jaar ko ci xasida yi. Xasida googu ñu koy jaar nag moo xam xasida gu mën a doon, ndax Sëriñ Tuubaa aqlaami la wax. Mucc ci sawara it, Sëriñ Amsatu gëm-gëmam mooy jàpp na ne xasida ci gën a gaaw a mucc musale nit. Ndax Sëriñ Tuubaa mi ngi wax ci biir xasida yi: waj'al tawaali fiya bil muxtaari junnata kulli xaari in xannaari. Kon kooku yaakaar naa moo gën a gaaw a musale ci xasida. Dafa gëm ne itam li nit di sàkku àdduna ak alaaxira ci xasida la nekk. Ndax wax nañ Sëriñ Tuubaa nee na li ma leen defal ci xasida yi, li ma leen di defal du ma ko def ci alxuraan dong dong. Dana ko ci def, waaye neen du ma ko ci def kese kese. Ndax su ma ko defee ci alxuraan, naar yee leen dàq tajwid, gën leen a xam alxuraan, gën leen a neex baat, dañ koy jël ba leen. Du ma ko defit ci kurus, ndax su ma ko defee ci kurus, làkkat yi leen dàq toog, dàq leen a werd, kon dañ koy jël. Li ma leen defal dama koy def ci sama xasida yii, te sama xasida yii ku ma gëmul du ko jàng, te kuy jàng sama xasida yi te taa bàyyi bu ëllëgee fu ma ne nga ne fa. Loolu la Sëriñ Amsatu xam nag, moo tax mu teel a jël mbooy ak Sëriñ Tuubaa gii ci xasida yi. Képp ku koy déggal mu jaarale la ca te nga doxee ci ak nite ngir nga mën a àgg fa nga jëm. Kon moom foofu lay doxe. Xasida nag moom damay wax ne toujours bu du woon ak Sëriñ Tuubaa lim ci wax naan sama xasida yi, sama xasida yi, waaye ñu xam ne sëñ bee ko moomoon képp daa duy sëkk wàccuwaay bu kawe. Ndax Sëriñ Tuubaa socc bu mu soccoo ko ba teg ko ne wuute na ak beneen socc. Yàbbitu guraam képp day defal nit ki loo xam ne lu dul yàbbitu gura yi mënu ko may. Ndax mas na ko wax sama benn maam boo xam ne da ko jox yàbbitu gura, Sëriñ Mbàkke Jaxate, maam Mbàkke Jaxate, ne ko yàbbitu gura yooyu ma la jox dey, ama nga ci loo xam ne lu dul yàbbitu gura yi mënu lu ko may. Am Soxna su ko jox ab kopp, ab kaas, mu ne ko loo jublu? Mu ne ko damaa ko gis mu rafet rek ma jënd ko jox la ko. Mu ne ko am nga ci kopp bi loo xam ne lu dul kopp bi mënu la ko woon a may. Kon dama ne matière Sëñ Tuubaa bu mu ne lii laaloon na ko képp wala lii moomoon na ko, dama ne loola doy na sëkk martaba, rawatina mu naan sama nangam bii. Waccan li wacc waccal li waccikal karimi xatti barakatan. Kon kooku doy na sëkk nag ñu naan xasida, xasida, xasida si. Te xasida yooyu, xasida gañ ne moo gën a tuuti, xasida googu moo gën a gaaw gañ ne moo gën a mag. Ndax saana ilaahi mi ñu fi bàyyi, saana ilaahi, Sëñ Tuubaa wax na ci tarjumaan ja ne juróomi bayit yooyu taxaw na taxawaay yëpp xeex bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam masa xeex te gañe ko. Ah, kooku tawaaduxu isxarafu rutbatoo wa sarafu ak waxaatuloo man xat naxa. Xam nga ne yooya xare, xare yu rëy rëy la, ndax la tax xare yu rëy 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 la, nii loo wanaa la waxtal xanaa yi ja moo tax, waaw, nii loo wanaa la waxtal xanaa yi ji moo lay xamee ne loolu tuutut. Kon bu Sëñ Tuubaa fobee xasidaam ak te nee na sama xasida boo koy jàng bokk na ci liy tax mu gën a gaaw. Soo ko dee jàng te settantal ko, boo gisee si am surtout lu toujours muy soññee settantal gi, nee na su ngeen bëggee ma, su ngeen te gisee ma ngeen di ko settantal, settantal gi li muy wund ci ñun, nee na képp kuy jàng sama xasida moom Sëñ Tuubaa, soo teewloo bayit woo agsi, bayit woowee la ma wax ne noonu la ma sama borom defal, jeexit ja day dellusi ci yow. Maanaam su ma ne isaa katabtu ta saarsul baaxi, ba ma koy bind na xasida na noonu doon def la ma ko waxee, su fekkee settantal nga noonu la damir ji di ñëwee ci yow. Moo tax mu bëgg ñu koy sellal te di ko teg ci ak nite te di ci bañ a ëppal. Ndax damay wax ne ab tool boo ca dee bay te xamoo fi diggoo yam, da ngay def ndànk, te kenn wàcculoowu la, da ngay def ndànk rek. Loolu la si Amsatu ci la nekk. Jàngkati xasida yi itam ci loolu lañ nekk. Léeg-léeg nga dégg sax wax yu bare bari, jàngkati xasida yi nii, jàngkati xasida yi naa. Waaye Cheikh Ibrahima Fall nee woon na mandikat bu génnee ci baar ba bay laaj weccatam, dese naa mandi. Yi ñuy gis ci xëy yëpp loolu dong moo ko waral. Waaw, mandikat bu dugg ci fi muy mandee, mandi ba noppi naa ana sama weccet, dese naa mandi. Waaw, moo tax léeg-léeg am ko mandi ci xasida yi ba wax dara, jàppi wuñ ko lam wax, waaye fa mu toll lañ koy jàppee. Loolu it nañ ko ci bàyyiwaale xel te xam ne gaa yi baax yi àggoon ca Yàlla daa nañ dem ba jàppe seen bopp Yàlla, wala ñu jël cërëb Yàlla féetale ko seen bopp ci xaal bañ toll tax ñuy wax loola. Ñi nii fekke woon sëñ bi naan sëñ bi Yàlla la it ak naan moo gën Yàlla it, foofa lañ tolloon rek, foofa lañ tolloon képp. Waaye seen xol yi lam yusrikoo bi ka ahad, dara rey bokkaale nekku ci. Dégg nga, ndax koo ci ne na nga def mu ne sant Yàlla, kooku bokkaalewul rek dara kenn. Kon yaakaar naa ne yu sew sewaan yooyu ak fas wi ñuy tàggat te mokkagut, màmm ga muy màmm desu ko ko jàppe. Ndax bis bu melee na mu bëgg rek mën naa daal di faraasu tool bi léegi te kenn du ko yëg. Kon nañ ko jàppee noonu te bañ koo gisee di gisee noonu te jàpp ci xasida yi nag. Lu la waaye mën a wax, xasida yi moo yóbboo ci Sëñ Tuubaa. Lu la waaye mën a wax rek, xasida yi, ndax xasida yi su ma nee moo yóbboo ci Sëñ Tuubaa, ma néew ma moo koy def moom dong, waaye da koy def ndax day tërbiya, tarxiya, tasfiya. Day tërbiya, tarxiya, tasfiya. Lu Sëñ Tuubaa doon def ci nit rek, xasida yi mën na ko ci nit. Ndax nit ñëw na ci Sëñ Tuubaa ne ko dama bëgg nga def ma nangam ak nangam, mu ne ko loolu mënuma ko ci yow fii may waxee yow, ndax mënumaa taxaw yow, xasida ko man ci yow, yëkkati xasida jox ko. Muy def loola ba mujj loolee Sëñ Tuubaa bëggoon ci moom mu di ko def. Kon nañu jàpp ci xasida yi bu wóor, di ko jàng te jàngi ko jàngiin wa Sëñ Tuubaa bëgg ñu koy jàngi ngir Yàlla. Ndax bi ko sëñ bi taalif da ko doon taalif ngir Yàlla, kon nañ ko jàng ngir Yàlla. Sëñ Amsatu kat fii la nekk, fii la nekkalu, ëppalul kenn, digalul kenn lenn, terewul kenn lenn. Ku dikk te bëgg lu baax, boo dikkee mu digal la ko. Ku ne ci lu baax, boo dikkee mu ñaax la ca. Ku bëgg ànd ak moom, boo dikkee mu ànd ak yow. Ci loolu la nekk, saahiran wa baatinan. Kon nañ ko jàppee noonu. Xam naa waxtu yi bett na ma moo tax, waaye xasida moom li nga ci laaj rek, jàng rek. Xasida gi boo ko baamtoo, boo ko defee nii, xasida gi secret nangam. Xasida moom jàng rek ak sellal. Am na benn bis benn waaye laaj na ma, diw de war ngaa wax ak moom ndax day jàng xasida waaye daa sàggan lool. Ma ne kooku la xasida soxla, waaye baat ma delsee gis na mu mel na sa na mu bëgg de, ndax noonu la xasida bëgg.
Da ko daal di wëlbati ba mu tegee ci aw yoon. Xasida moom ku darape mu wëlbati la teg la ci yoon wi, te Sëñ Tuubaa ci yoon dong la bëgg ñu tege fi. Loolu la kon nañ ci tege te bañ ko booleeg dara rek, jàpp ci bu dëgër tey ñaanal Sëñ Amsatu mu yàgg nekk jëwriñu xasida yi. Defu ko boppam, defu ko boppam de, Sëñ Tuubaa moo ko def. Ndax murid yi kenn moomu leen, Sëñ Tuubaa moo leen moom. Tey murid yi Sëñ Tuubaa leen ñor, kuñ gis Sëñ Tuubaa ci yow def na niñ def Sëñ Tuubaa. Loolu rek la. Propagande kenn, wowul kenn, xëccul kenn, xëcculuwul kenn, nekkul ci lenn lu dul dagmal Sëñ Tuubaa. Li la koy xamal mooy ñi miin ay jataayam, lépp lu ñu war a defal suñ lu mu war a defal, lu mu war a def, bu waxtu wam ko war a defee jotee mën a ñokk jóg defe ko, bàyyi fa nit ñi. Ku am fulla la nag mooy digganteem ak Sëñ Tuubaa moom doxaluf kenn, Sëñ Tuubaa rek la dëmal. Képp ku bëgg Sëñ Tuubaa it bëgg na la, koo mën a doon, xàmmeewul kii fii la bokk wala kaa fay bokk. Bu xasee gis ci Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ci yow, foo ko muyu la fa, gone sax da koy tax a jóg. Kon kooku waay waay dañ ko war a def ab sak, jàppale ko, ñaanal ko te topp ci ginnaaw am na ko dan. Waaw, fa man de li ma jàpp mooy farata la ci ab murit bu xam laa, waxuma ko xamut, waaye farata la ci ab murit mu ñaan Sëñ Amsatu Mbàkke mu yàgg fi loolu te wér. Loolu foofu lañ nekk ñun di ko ñaan Sëñ Tuubaa mu yàggal ko fi. Bis bii ñu yàgg koo daje, yàgg koo taxawu, mu yàgg am tawféex, ñu yàgg ko fee fekk, mu yàgg koo woote. Ndax dem na ba bis bi du ab bisam moom, bis bi du bisu ay ab kuréel, bis bi bisu murit yépp la, ndax ñëpp fi ñëw léegi, ñëpp ay ñëw, tëkk woowuñu kenn, ñëpp ay ñëw, te date bi ñëpp ko xam, boo agsee ñëpp ñëw. Kii takk ndigam kenn takkaloo ko ndigam, moo ko takkal boppam. Kon lu waay jëf boppam rek. Kon yàlla na Yàlla gërëm lépp, barke Sëñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Jaxate, wax dëgg Yàlla kàddu yi matale na. Ku ko dégg noonu mu melal Serigne Hamsatu, kan mooy Serigne Hamsatu leer na nañ, te boo ko tënkaatee day tegu rek fa way juróom ya tegoon. Ndax koo xam ne bi ngay samp dara nangoo naa ci aw lamiñam mu wax ne Serigne Souhaïbou moo jël ay dongo jox ko. Keroog sax yegg na ci bay wax ne am na tawfeex ju tal ni ñu ci bari Xaadim lañ tudd. Bi mu demaatee itam ba ci mujjug Serigne Saliou, Serigne Saliou ay bis bi muy wàcc liggéey yëkkati na 100 donga ci ay dongay boppam jox ko ko. Te bam ko koy jox dafa laaj Serigne Bass ne ko kan la nurool aw yarin ci mag ñi? Mu ne ko xanaa Serigne Bale Fally Dieng. Mu ne ko kon de li ma bëgg dana ko mate, ndax dana def ci ñoom ak nite, dana def ci ñoomam xel. Muy koo xam ne itam ni mu ko waxee ci kilifteef, mboolem ñi mu fi nekkal di ay waajuram di ay kilifeem, fa mu leen war a teg, teg na leen fa. Moo tax bis bii bokki boppam yëpp danañu ñëw di ko sargal si, di ko ndokkal si ci liggéey bii nga xam ne moom la nekk. Ni ñu ko waxee ci njëlbéen itam, bis bi bala ñu koo jàpp danañu dem ba ci Serigne Cheikh Seydil Mokhtar ba mu jox ko ndigal ñu door a yëgle bis bi. Waaye itam nii mu ko melale ci kuy roy sëriñ bi wala ku ko xam yëg ne fi mu teg tànkam rek fa nga ko war a teg, ndax ifraat ak tafrit dañ koy bañ ci diine. Te nii mu waxee ku ne xam ne ne sëriñ bi diglewut terewut, waaye fi mu nekk moom leer na nañ, te mooy nii mu ko waxee, ndax ku ko xam xam ne kàddoom mooy kàddu sëriñ bi. Te it muy koo xam ne wax dëgg Yàlla fa mu bokk ñuy mànga sini sëriñ bi, sëriñ bi di sotti ci ñoom. Kon bu waxee ci sëriñ bi warees na ko mën a dégg, warees na ko mën a déglu bu baax a baax.
Loolu nga wax léegi ci nite gi, ci nite gi Sëñ Amsatu gi ni mu orienté, damaa toog fii ci nekk Cheikh Ibrahima Fall bi, am ku ñëw wax ko wax ju bari, yuuxu lu ne mu wax ko, damay jàng xasida waaye damay def lii, damay def lii. Sëñ bi ne ko am nga soxna? Mu ne ko waaw. Mu ne ko am nga, yaa ngi liggéey? Mu ne ko amoon naa place ci marché ba waaye dama ko tëjoon ndax aali. Mu ne ko bàyyi ko te dem liggéey, te dem toppatoo say waajur yooyu moo gën ci yow. Xasida boo ko dee jàng ba mu lay tàggaloog sa sago ba lay booy génn ci nit ñi jàng ko wàcc na la. Loolu la ko wax. Xoola googu nitee daana ko bu fekkente ne boo jàngee 20 ñaata jaali ba ngay ñaata xasida ngay jàng? Mu ne ko mu faatin bisi lay jàng juróom-ñaar, jaalibatu juróom-ñett par bis. Mu ne ko moo lay def nii? Mu ne ko waaw. Mu ne ko da ngay jàng benn bis bu set wala ay bis gu ne nga jàng benn, te bu liggéey jotee nga dem liggéey, bu nelaw jotee nga dem nelaw yi, bu la sa bàyyi wooyee nga dem wuyu ko. Loolu nga wax léegi itam ci liggéey Sëñ Tuubaa bi xidmatil hadiisi, waaw, bi xidmatil kitaabi wal hadiisi yasbutu laa bi sahabil mawruusi. Loolu ci la nekk, ndax fu mu toog ku ñëw ne ko nangam laa bëgg, bu fa nekkee mooy ne jëlee yóbbu. Soo ko ne dama amum tudd, mu ne la kañ la, nga wax ko, mu ne bu subaa nañ ma fàttali. Buñ ko waxee mu ñëw tudd ko. Boo ko ne sama mbokk moo nelaw, mu ne la kañ lañ koy waajal, boo ko waxee mu ñëw waajal ko. Ah, sama doom ji daa bëgg a jàng, mu ne dinaa defal ci moom alxuraan. Dama bëgg nit ñëw na fii ci daara ji tarbiya, waxuma fii ay gone doo nga ñëwuñu fi de.
Gis naa koo xam ne am na 33 at te ay mbokkam nekk Ndakaaru, lu ne mu koy jëfandikoo, ay doom ak lu ne. Bi mu dikkee, sëñ bi ne ko: "Loo bëgg?" Mu ne ko: "Dara." Mu ne ko: "Waaye su ma la toogloo ci daara ji, da nga fi na koo toog?" Mu ne ko: "Waaw." Sëñ bi yëkkati ab jëlbatu jox ko, ne ko: "Jàngaloo?" Mu ne ko: "Dama la ko téyeloo dong, lu mën a xew nekkal ci kër gi rek." Mu ne ci kër gi, nekk fi ab diir. Bi mu fi nekkee ab diir, sëriñ bi benn bis daa yëkkati benn yéreem rek jox ko. Lépp da ko bëgg a miinal boppam, jubluwu ci baatin bi koy miinal boppam. Benn bis mu koy raxas loo ndabi gone yi, ba gone yi reere ba noppi, muy raxas ndab yi kese. Ci loolu la dem ba wëlbati ko nekk mbañum rus. Te daana yori paaka, daana yori, daana naani doom, lu ne daana ko def. Daa xëy bàyyi lépp. Te Sëñ Amsatu néewu ko jàngal, néewu ko bindal, néewu ko lenn. Jalibatu boobu ma ko joxoon ne ko jàngalu wum, dama la ko téyeloo fii ni saa su xëyee tare ko. Xoolal nite googu nga xam ne ci lay jaar ak moom ba mën koo teg ci aw yoon. Da koo miinal boppam, ñoddi ko. Léeg-léeg mu lëng ko, ànd ak moom doxantu, léeg-léeg mu xel kaasu kafe jox ko, léeg-léeg mu ne nangam li diw rek ma ci doy. Noonu la koy wer, di ko miinal, di ko miinal ba mujj kooku nekk mbañum rus. Léeg-léeg sëñ bi romb ko mu yor ab kiyam nangam la muy jëfandikoo, di jëfandikoo. Sëñ bi da koy romb waaye da koy làqatu. Bu ko sëñ bi séenee danaa ko: "Yaa ngoog, waaw góor", loolu rek la koy wax, "Yaa ngoog, waaw góor." Daa dem ba mujj rus sëñ bi di ko gis muy def lu mel noonu. Kooku kon ko xam Sëñ Saliou xam ne loolu. Kon Sëñ Saliou la tax mu yëkkati dongo yooyu jox ko, am na lu mu def ci moom ba tax mu jox ko ko. Sëñ Saliou dafa bari woon kersa ba li muy tere boo ko gisee ci yow da lay làqatu moom. Moom du bëgg nga gis ko. Day bàyyi nag ba beneen jotaay ñëw mu naan sa law nangam ne maa ngi koy tere ba tey, fekk yaa ngi ca mbooloo ma, nga ne sëñ bi damaa gis ci baatin, fekk ci bi saayir la la gis. Nan la méthode boobu la daan yare. Sëñ Amsatu mi ci loolu la nekk. Sëñ Tuubaa ju raxul dara, dara, dara ci la nekk. Raxul dara, dara, dara. Yii ngeen fi gis, yii ngeen fi gis, aqbalati dunya ilayya qablu la Sëñ Tuubaa waxoon. Boo wanee ginnaaw adduna, adduna suñ day mujj wëlbatiku wut si la. Boo ci amul soxla, suñ borom tàggat ko bañ mën ko jariñoo, mu tofal kook yow. Foo jëm mu fekk la fa. Am na bis boo xam ne fii mbooloo mi dangay bari lool, mu man de wax dëgg Yàlla, ma ne ko: "Ah, xetuk Sëñ Tuubaa gi doo nga fi xeeñ, dañuy wut fi képp." Waaye dana ñokki jóg, daana ubbil ma bunt yëpp, ndax bëgguma tas yaakaar yi si murid yi ci Sëñ Tuubaa. Te saa suy ñaan, saa soo ko bëggee, saa soo ko nee loo bëgg ma ñaanal la ko, muy ne ma Yàlla bu yaakaar yi murid yi tase ci man. Loolu képp lay ñaan foo ko fekk. Waaw, lépp loo xam ne jàpp na ne bu ko defee yaakaar yi murid yi gën a yaakaaru ci moom Sëñ Tuubaa, ñu gën a bëgg Sëñ Tuubaa, da koy def. Bu laajee mu génn, day génn. Bu laajee mu ŋàbbug jukki xasida, da koy. Nit ñëw na ci moom ne ko: "Man sëñ bi xasida rek laay jàng, du ma jàng dara." Mu yëkkati kaamil alxuraan ne ko dee ko ci boole, ci la bokk. Kon kooku ci ak nit lay doxe. Wasalaam.
Waaw, moom day taalix yooyu du mën a ñàkk, ndax day ay sew-sew yoo xam ni dañuy gis sëriñ bi nii mu yorob jukkeem. Nit ñëw na, ñëw nañ bis am ko am ay jafeñ-jafeñ ci mbooloo mi, ñu fexe ba lijjante jafeñ-jafeñ yooyee. Biñ ñëwee di ko wax, lam ko man lam ko tëkkaleel, Yàlla nu sëriñ bi defal loole. Dafa wax ne lii ngeen roof ci sama nopp yi tey jii de, mas naa am bés ci njaareem, sëriñ bu mag bi da am lu muy leerlo, ñu ragal ko ko wax, am ku dikk jaar ko ci digg ba wax ko ni ko sëriñ bi bëgg a déggee. Sëriñ bi ne ko: "Li nga dugal sama nopp yi de, li ma la ci fegal mooy riirum sawara du dugg, doo ko dégg." Sëriñ bi wax ne tey jii bànneex bii ngeen xam naa sëñu maa wax loole, waaye kon ma ñaan ko Sëñ Tuubaa. Fekk ci ñun koo xam ne daa bari bor ba ñu defee pexe ba lijjanti bor yi ba fay ko. Mu wax ne dëgg-dëgg liggéey bi, bu leen jàpp ne daje di jàng xasida ak naan kafe rek la, loolu ci la bokk, waaye dëgg-dëgg liggéey bi mooy fexe bay lijjanti ci seen biir bopp di dimbalante, ndax bu ngeen dee dimbalante ci seen biir bopp, ci leen sëriñ bi dimbali ba ci leen sëriñ bi jaaree ba dimbali leen. Wax na bis itam wax ni lii mu wax ci fonk tempsam ak ni mu amee fulla ci boppam ci fi mu nekk. Bis nit ñi day ñëw mu ne ci la mu war a nekk, ñu di ko soññ ci ngir mu génn wax ak nit ñi. Mu wax ne bu leen ma jaaxal, xanaa xamoo leen ni nit ñi nekkoon ci kër sëñ Abdou Lahad, nekk kër sëñ Souhaïbou, nekk kër sëñ Saliou, mooy ñenn nit ñiy wër lu baax rek. Fu lu baax nekk ñu di ko fa wër. Ku ndikk nag ci yow fekk la nga war a nekk nekkoo ca, nit ñi dem bàyyi la fa. Da ngay ne ci la nga war a nekk. Bu ñëwee lañ doon wër, bu dajee ci li nga nekk ñu ne fa. Looloo tax lii may def du ma ko bàyyi, ndax nit ñi lii rek la ñuy wër. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf.